RFM Matin, 7h40, sunu gan Ndeye Fatou Ndiaye Blondin Diop, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam auditeurs yi, maaleykum salaam waa RFM.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène tam ñu koy nuyu. Bokk nga ci ñi jiite mbootaay gi ñuy wax Aar Li Ñu Bokk te juddoo ci coowal pétrole gi am ci réew mi fan yi ñu ne. Da ngeen a yéen waa Aar Lu Ñu Bokk samp tëralin wu wees ci seenu xeex, tuddee ko Occupy Sénégal. Lu mu wundu dëgg?
Li mu wundu mooy yaatal xamee, fexe ba askan bi fépp fu ñu toll fii ci biir Sénégal, fii ci ca diaspora ba, fépp fu sénégalais toll, mu mën a xam mbébét bi ñuy tax Aar Lu Ñu Bokk juddu ak li ko tax di dox ak lan moo ci nekk, te bu ci mënee indi xalaatam ak xam-xamam ci solution tamit, ñu mu ñëw bokk ci wax ji. Te bu ñuy mobiliser tamit, mu xam lan moo tax ñuy mobiliser. Comme ça mu ci bokk, mu ci ànd ak citoyen bu conscient boo xam ne li muy lii moo ko tax a jug. Donc yaatal xam-xamu problème bi ak wut tamit solution. Loolu moo tax ñu daal di tëral plan boo xam ne lu bari, ay fànn yu bare ngi ci biir plan bi.
Justement, plan baa ngi tudd Occupy Sénégal. Fànn yooyu yumu ci tënk?
Du Occupy Sénégal kese, parce que dañ ne plus exactement 400 000 citoyens taxaw fépp ngir aar sunu pétrole. Loolu Occupy dina ci bokk. Bu njëkk mooy bu njëkk bi mooy fii fépp sénégalais dëkk te mu am fa représentant à travers benn ambassade, ñu dem fa wax ak ñoom, won leen ne que wax ji ñi ngi koy tànqamlu, wante wax ju am solo la ci Sénégal, ci fi Sénégal jëm ak nu mu mënee defaraat Sénégal. Su ko defee tànqamlu bi ñu gis ne que moom la ñu am fii ci autorité yi, ñu daal di koy yeggali ci fu gën a sori. Dem tamit ci marché yi, ci place publique yi, ci garage yi ak fépp fu mu mënti doon, jox leen di lu ñuy wax flyers, maanaam ay kayit yu ndaw yoo xam ne dafa am ay mbébét yuñ ci bind yu jëm ci pétrole bi, ñu jëm ñu tënku ko rek. Su ko defee bu ñoom buñ ko xamee, mën na indi waxtaan, mën na indi yaatal waxtaan. Waaw, liñ ci jóge daal mooy information, mooy wasaare waxtaanu mbirum pétrole bi ci biir askanu Sénégal, que mu dëkk biir Sénégal wala mu dëkk bitim réew.
Dafa mel ni kon bi yoon Aar Li Ñu Bokk dafa changé, soppi doxalin. Ndax li ñu leen ràññeewoon mooy ajjuma wala samedi bu nekk ngeen dajaloo place de l'Obélisque, place de la Nation. Mbir yi commencé di lajj, di yaraax. Est-ce que du loolu moo tax ngeen soppi doxalin, ne xaaral ñu teg fële rassemblement yi?
Du soppi doxalin. En réalité amoon na plan boo xam ne plusieurs phases la. Amoon na plan boo xam ne plusieurs phases la. Lii ñuy wax nii tey jii, ñu koy soog a tëral di ko organiser bu baax. Wax nañ ko ca njëlbeen ba ne li gën a li am importance mooy yan pexe, bépp pexe bu ñu mën a def pour yaatal xam wax bi ba mu yegg ci citoyens yi, nañ ko xool yan la. Te ba ñu taxawee di ko wax, waxoon nañ ci manifestation yoo xam ne moo xam marche la, maanaam dox ci yenn place yi, ci benn béréb bi, te mu bañ a nekk Sénégal rek, nekk ci tamit, nekk ci Dakar, nekk ci région yi. Amoon na ci tamit yoo xam ne ay ñoo ñuy dem déjà ci ay marché yi di fa joxe ay information. Loolu am na, c'est-à-dire que li am Dakar, loolu mooy li gën a siiw, loolu mooy li gën a feeñ. Ah, te buñ nee tamit lajj la, kooku xëy na peut-être yow sa xalaat la, mais ñun li ñu gis mooy am na ci chaque vendredi am na foo xam ne ay sénégalais jóg nañu def dara.
Mais mbooloo yi dafa doon gën di wàññeeku saa su ne, muy gën di wàññeeku, di gën di wàññeeku, dem ba yarax.
Loolu du ci problème. Li ci problème mooy ndax nit ñi xam nañu ne mbébétu pétrole bi yegg na ci bopp nit ñi, ndax du ñëppay am jot, ndax du ñëppay mën a ñëw bokk ci manifestation. Tamit préfet yombalu ko ci ay autorisation yoo xam ne bala mu koy joxe, c'est à 2 heures, 3 heures bala muy marche, balaa marche bi di ko wala rassemblement di commencer. Yombalu ko tamit bu fekkee ne rassemblement pacifique rek la, nga génne ay dragon, génne ay anti émeute, génne ay gaanuwaay yu rëy yoo xam ne soxla woon nañ ko ci yenn quartier yi bu guddee, soxla nañ ko tamit xëy na peut-être tey ci suba pour que l'armée bi génn jàppale nit ñi ci ndox mi ñu gis tey ci suba. Wante bu ñu ñëwee di mbébét loolu, gis nañ leen ñoom ñëpp ñu xëy fajar teel yore ay Gànnuwaay yu mat sëkk ñu taxaw ci. Bu ñu taxawee ca place de l'Obélisque, nga xam ne defuñu fa dara lu dul waxtaan, bu heure ba jotee ñu daal dee lemaat suñuy bagage, defar ko ba mu set. Su ko defee loolu yëpp, bu ko citoyens yi gisee, dañ naan: "Ah, lii ndax doxu jàmm la." Loolu tamit pouvoir bi dafa utiliser li maanaam administration police pour ñëw gàllankoor loo xam ne droit du citoyen la. Maanaam bu amee dara lu ko naqari, bu bëggee wax dara, mu jug taxaw wax ko ci jàmm ak salaam, bañ a yàq, bañ a gàllankoor beneen citoyen ci loolu muy dox. Loolu droit sénégalais la. Su ko defee ñoom ñu daal de koy ñëw gàllankoor parce que ñoo yore seen doole. Loolu nag xam naa am na ci effet ci ñi nga xam ne dañuy ñëw. Leneen tam li ñuy mën a wax mooy bu ñu gisee ne que am na ay occasion yoo xam ne mun nañ wax ne leneen moo fa tax ñuy dox, maanaam ba Lions yi ñëwee, ñu dem Sea Plaza, xale yi di yuuxu suñu pétrole, maanaam ñenn ñu bokk ci dossier bi, ba ñu demee fenn di fa def ay manifestation, ñu taxaw leen su naan leen suñu 400 000. Bu ñu taxawee tamit, man am na ku ma yónnee vidéo sax ba dem ba ci béréb bu tedd ba di fa ñaan Yàlla na wax ji leer di fa. Donc ñoo xam ne doo leen gis ci manifestation yi, doo leen dégg ci rajo yi, doo leen lire ci journaux yi. Koo ci waxal ba ci ñu bokk ci nguur gi, xam nañ ne lii li ñuy dox lu doxu yoon rek la, parce que dañu bëgg a xam contrat yi naka la ñu ko signé, la nekk ca biir, ak bu fekkee ne am na luñ ci mën a delloosi ci askan bi, naka la ñuy jaar ba ñu delloosi ko.
Mais ñi ngeen ko seqal te jàkkaarloog ñoom, lu ne def ngeen ko boobaak léegi ci yëngu-yëngu, wane seen bopp nu ne. Ñoom wax ji dégg nañ koom li ngeen di sàkku, ndax am na ci lu toll ni tara faral ay ni lu tàmbalee leer li ngeen ni leerut, dafa lëndëm ba léegi, ndax am ngeen ci yaakaar sax ci li ngeen di def ñu dégg koom?
Waaw, loolu nag mooy côté judiciaire bi. Peut-être côté judiciaire bi am na fii ci dëkk bi, am na tamit à l'étranger, te du jeex fii. Ala kulli alin, nguur goo gis day jeex, ala kulli alin. Donc liñ ciy def ñun yàkkamti wuñ ci, parce que Sénégalu suñuy doom ak suñuy sët la ñuy liggéeyal. Xëy na sax buy pétrole bi di yegg si, est-ce que danañu ko fekkee ñun ñiy taxaw tey jii di xeex? Kenn xamul. Ak bu yegsee, buñ ci defee liñ ci war a def, maanaam fay bor yiñ ci jël pour génne pétrole bi, ndax ay investissement yu rëy lañ ci def, maanaam jox ci ñi nga xam ne dañ ko séddal, dañ ko seqal. Loolu yëpp buñ ko xaymaa, ñi seen xam-xam màcc ci mbir moomu nee nañu balaa pétrole bi di ëpp, par exemple li ñuy recette douanière yi di indil, dina yàgg. Kon ñun du xeex boo xam ne dañu bëgg tey jii jóg xeex, dóorante mu nàcc, ñu tëj ñi kaso, ñu régler ko. Xam nañ ne mënul demee noonu. Li ci yokk tamit mooy ñi ñu jàkkaarlool, ñoom ñooy ndeyu mbill gi. Kon boog xam naa ne duñu sawar ci wax lu leer ak ñoom naka la demee, ndax rapport de présentation bi, ki ko bind mooy ministre de l'Intérieur tey, ndax décret bi, ki ko signé mooy président ba tey. Donc kon mën nañ am njort ne que ñooñu yàkkamti wuñu leeral.
Mais attention, Attention ci mbiru décret, ndax yow nekkoon nga ministre ci jamonoy Ablaye Wade, ministre des télécommunications.
Waaw.
Frank Timis mi di coowal Aliou Sall gi, ci nguurug Laye Wade la duggee ci réew mi, amub décret, tàmbalee yëngu-yëngoom. Loola yi tax lu tax tam duñ leen ci dégg ngeen koy wax? Macky rek ngeen di joxoñ, Laye Wade nag ak doom ja Karim.
Li ñuy mën a leer, xam nga, boo demee bay wax yëfu justice, ay këyit yu leer ngay indi. Doo ñëw di taxaw naan diw daje naag diw, diw wax naa diw ak loolu. Déedéet, boo ñëwee dañ naan la fu ñu waxee won ma. Boo demee di def instruction justice, da ngay indi kayit yu leer. Te li leer, li tax Frank Timis am li mu am tey ba pare di xayma lan lay am ci suñu pétrole bi fii ak 40 at, mooy décret bi. Du la mu njëkk, du ki ko fi andi woon, du ki mu ñi mu njëkk a waxal, du kenn ci ñoom. Li ko may mooy li ko firndeel.
Ki ko fi dugal amu Ki ko fi dugal amu ci wàll ci lii.
Bu ci am, bu ci amee responsabilité tamit, toolu tamit dañ koy wax. Loolu dañ koy wax, loolu kenn nëbbu ko. Mais li ñuy wax nii tey jii, dañu bëgg dañu bëgg
Kon d'accord nga ne Ablaye Wade ak nguuram am nañ ci responsabilité, d'accord nga ci loolu?
Kooku moom dama bëgg ñu leeral ko, won ma ne que, parce que man décret gis naa ko, wante compte rendu rencontre yi ak ban incidence financière, parce que loolu la, parce que dajeek homme d'affaires buy ñëw Sénégal di wut si Sénégal dara dara lenn la, wante dem ba tënk ak moom ay këyit yu leer naññ yoo xam ne daf ko téye, yore ay avocat yu leer yu ko seetal ligne par ligne, Yow benn yow boole woo ci sa Inspection générale des finances, boole woo ci sa organe technique muy Petrosen, wala boog bañ ci waxee tamit déglu woo leen, boole ceeg les spécialistes sénégalais ñi nga xam ne dañoo bëgg Sénégal dëgg-dëgg. Yéen ngeen décider ko ci seen bureau yéen kese. Ak tamit ba ñu demee ba ca kanam, ñu yegg si ci dossier Total, nga fexe nga préféré bàyyi sa ministre dem bu bokk nangul beneen société étrangère la mu bëgg, daal de dàq sa ministre, wala bokk sa demi ne ko boo bëggee démissionner, demalal sa bopp. Ah, loolu ñooñu ko def, loolu mooy li ñu leer, parce que boo demee justice doone leen le 19 février, le 19 janvier, le 17 janvier, loolu loo fay gis lan, ban société la ñu créé, parce que loolu mooy dossier bi: ban société la ñu créé, ban contrat la ñu joxe, qui sont les protagonistes, kan moo créé Petrotim, kan moo créé Petro Asia. Du ñu jaxase xel yi, parce que aujourd'hui le véritable problème mooy lu tax ñu gëmm ba Frank Timis di jël suñu alal di ko jaay feneen.
Mais justement moo tax Moo tax ñu xaw a am jaaxle tuuti ci li nga bëgg a tuutal ni ci ñoom lay Wade def ak Karim Wade, ndax mi ngi mel ni rek ñoom li ñu def indi waa ji ci réew mi, mu ne nga jël muus rek ubbi ngunu li dugal ko ci tëj kaak ganaar yi ba li ca xew yëpp.
ñoom ñu ciy am. Tuutaluma ko benn yoon, mais dama ne bu ñu ñëwee ci côté judiciaire, da ngay indi ay këyit. Man su may attaqué benn nit, mën naa ñëw ne kii de romb naa ko mu xeelu ma, ah, wante pour wane ko dana metti, wante kii de dóor na ma ba nàcc naa fii, diw fekke na ko. Kooku xëy na peut-être su ma ci demee ci justice, dossier bi dina mën a avancer, parce que négligé wuñu benn responsabilité. Mais bu ñu demee bañ ne dañuy def justice ci mbir mi, su boobaa da ngay mën a indi ay kayit yu leer rek. Sinon nga taxaw ci rajo bi di wax naan diw def na nii, Goudiaby moo ko fi indi, ban incidence la ci am, rencontré na ak Karim Wade, ban incidence la ci am. Wante bu ñu demee ba ne ñi ngi doon discuter ak Tullow Oil et que Tullow Oil pendant ce temps là joxe na 3 milliards de dollars, dugg na ci compte, loolu mën nañ ko tracer. Ba ci léegi sax, bu ñu waxee sax ci contrat boobu, bu ñu ci dellusee, mën nañ wax ne ci entre les deux tours, président Macky Sall wax na ne lii muy dégg su ñëwee dina ci dellu si. Te wax dëgg Yàlla, bañ koy indi fii 2012, c'est pas pour que ñuy toog fii tey ji naan yaak Ablaye Wade yéen a yem ak lu Ablaye Wade def ak lu Ablaye Wade def ak deful, parce que ku yore réew 7 at, yow sa wax la ñuy wax. 7 at nga yore ko réew, yore pouvoir yëpp, verrouiller système yëpp, ba tey jii nga yegg si amatul benn benn pouvoir lu dul le seul président. Bañ naan sax bu fi jógee, kan moo ko remplacer en attendant muy ñëw? Amatuñu premier ministre, amatuñu dara. Yow tu as tous les pouvoirs, yore dëkk bi pendant 7 ans. Suñ fi nekkee di discuter les contrats yi Casamance, parce que yooyu itam am na lëj-lëj, les contrats de zircon, les contrats du fer, les contrats de l'or, loolu yëpp mi ngi ci mbébét bi.
Mais Ci wàllum dossier boobu, wàllum dossier Petrotim, justice day dossier bi dafa mel ni dafa commencé di gëmmu, ndax gannaaw procureur ñëw ci dëkkloog yooyu, dafa mel ni dafa taxaw, kenn déggatu ci dara.
loolu yëpp mi ngi ci mbébét.
Est-ce que xalaatu leen mu nekk loo xam te ne xëy na day mujj na mu daan mujj rek, mbir yi du mujj fenn, donte yéen a ngi yuuxu wa mbir yi du mujj fenn?
Ñun bu ñu li ñuy yaakaar mooy quand même justice Sénégal fu mu nekk nii war nañu siggilaat seen bopp, war nañu siggilaat seen bopp. Te bu fekkee ne procureur am na yu muy def, corps de la justice, ñun gis nañ ba tàyyi ne ñi ngi liggéey bu baax, ñi ngi liggéey yeneen dossier na mu waree. Dossier bi ak dossier yu mel ne yi nga xam ne Seynabou Ndiaye Jaxate nee na ko jébbal naa la 19 dossiers yoo xam ne boo ko xooloon di nga am loo liggéey. Loolu mooy suñu mbébét justice Sénégal. Te defe naa ne ñoom ci seen bopp, ñun citoyen lañ, li ñu mën a def mooy wax ak askan bi, yëgal leen, def ay manifestation de sensibilisation, ah, ba pare xamale ne lii mi ngi xew ci dëkk bi et que au moment bi ñuy wax sax nii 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 nii, am na yeneen pexe yu ñuy def pour que mois d'octobre la ñu defoon ak Frank Timis, ñu def ak ay yeneen ndoxandéem yoo xam ne ñu ne Cameroun la ñu jógee. Loolu yëpp jug leen ci. Mais bu weesoo loolu, justice bi moo war a dox liggéeyam, parce que bu ñu toogee ba procureur naan moom dossier yooyu yëpp amul dara lu mu ciy jëlee, ba beneen moroomam ko bu nekk ci corps justice bi ne ko bu am nga loo liggéeyee, mu continuer ba léegi gisul aw dara lu muy liggéeyee, taxaw nit ñi ñi baagante, ñiy dem ak a dikk di wax seen wax, kenn xamul sax la muy wax fan la mujje, kenn xamul nan lay traité dossier bi.
Ba nga xam ne ñi nekk, parce que ku bu ñu la soupçonné fii Sénégal, dañ lay jël tëj la, soog di la seet lan nga def ak lan nga deful. Gis nañ ko fii ci Guy Marius Sagna, ñu téye ko 48 heures soog di seet lan la def. Lu tax bu ñu waxee lu toll ne waxum pétrole bii, jëlewuñu ñañ ci tudd, en tout cas ñi ci nga xam ne seen pexe may nañ leen ko, parce que dëkk bi dafa am nu muy doxee. Ñooñu seetewuñ leen ba ñooñu toogal seen bopp, décider seen bopp, di def conférence de presse, ñiy def show. Ah, loolu mooy Sénégalu Macky Sall. Noonu la doxalee justice su Sénégal, noonu la procureur doxalee. Ñun nag, ñun duñ fi nekk di xeex ak moom. Li ñuy mën rek mooy taxaw wax ko ci rajo yi, ci manifestation yi, di am yaakaar ne que ay naataangoom dinañ ko dellu si kanam.
Procureur Procureur, enquête bu mu ci sumb ci mbirum Aliou Sall geek woolu gi mu woolu woon ay témoins yu ne am na lu ñu mën a yokk ci gëstu bi. Yaakaar nga ni yéen Aar Lu Ñu Bokk ak ñeneen ñi nga xam ni itam xëy na ci opposition bi lañ ne te ñu dem fa wuy ji procureur ak ñi ko yóbbante kayit, yaakaar nga ni teg nañ ci loxoom lu jar tey ñu joxoñ baaraam ñii ñuy njort ni ñoo salfaañee contrat pétrole yi, am lu ca rot ñu lekk ko?
Li ma mën a wax mooy li Seynabou Gueye Ndiakhate Ndiaye Diakhaté wax na leer na nañ. Jox naa la 19 dossier boo xam ne dossier Petrotim ma nga ca, defoo ci instruction. Moo tax ma am njort ne ñii di dem ak a ñëw pour wax nit ñi rek, pour nax nit ñi rek la, pour gëlëmal askan bi la. Mais bu ñu bëggee lu ñu seet dëgg, ñu yore dossier, yore les PV yi nga xam ne man liir naa ko ci ay journaux, les PV yi nga xam ne waa Petrosen dañ leen laaj ku ci nekk nu mu demee, yore décret yi, yore rapport yi, loolu yëpp nga yore ko, gisoo dara. Kon ña fa dem di wax, xëy na peut-être am na lu ñu se am na peut-être luñ ci séntu. Kenn mënul wax ne que waruñu fa dem parce que dañ leen woo. Wante man li ma yaakaar ne mooy ko tant que ñi ngi doxalee noonu, duñ ci gis dara lu ñu leer. Léegi nag am na lu ñu recours bu ñu introduire waa CRD, ñoom Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall ak kii Mamadou Lamine Diallo. Bon, beneen voie bu ñu jël boobu tamit man awma ci yaakaar, parce que justice Sénégal bu ñu fi ñëwee ba léegi.
Mooy li ñu ne dañuy dem directement ci doyen des
gisuma lu ñu leeral. Waaw, à part loo xam ne dafa laal opposition, gisuma dossier bu ñu instruire. Te buñ ko defee opposition tamit, nañ koy instruire, dafay tey xel. Bu Xalifa bi gaaw ba jaaxal ñëpp, bu Karim bi ñu gis lu ñu mësul gis Sénégal, ba ñu ñëw taal de koy defaral passeport ci biir ca biir kii ba prison ba, defal ko ay kayit, génne ko Sénégal. Kenn xamul dañ ko amnistier, kenn xamul lan lañ ko def, mënasul dellu si Sénégal. Donc justice boo xam ne loolu yëpp may na ko mu koy def ci démocratie, kooku dafa tey xel.
Jërëjëf Ndeye Fatou Ndiaye Diop Blondin, ñu lay gërëm ci waxtaan wi. Nga bokk ci kilifa yi jiite Aar Lu Ñu Bokk, di kuréel googu taxaw ngir li yëpp lu jëm ci contrat yu nguurug Sénégal signé ci wàllu li ne ci biir géej gi ak suuf si ci Sénégal, lu ci mel ni pétrole bi, mu leer. Yéen doog jàmm, jaajëf.